Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji, borom yërmande, moom mi ñu bëgg, mi ñu may tey ji jàmm, ñu mën a dundaat man ak yow tey noyyi te nekkaat ci jàmm bu baax, ànd ak dund suba ko nekk ñu mën koo gërëm te jaajëfal ko bu baax a baax ci lépp li nga xamante moom lay def. Kon mbokk yëpp ñi nga xamante ñi ngi déglu njàngale mii di xalaatal ci sa mucc, te ñu tëppee ko ci bible bi muy kàddu Aji Sax ji mi nga xamante ni moom ak kàddoom benn la, kenn mënu ko tàqaliku. Ndaxte Yeesu Kirist ñëw na doon kàddu Yàlla, ñëw na tamit ngir indi kàddu googu noonu, kàddu gi nga xamante ni moo mën a musal doomu aadama yépp. Te Yàlla ci bopp moo waajal loolu lépp ngir nit mën a dellusiwaat, te mu tànn ñu lu jiitu, waaye tamit waajaloon lépp ci jamono ji mu jekkee ngir yónni doomam Yeesu Kirist mu ñëw ci àdduna si ngir musal la. Kon li tax Yàlla yónni Yeesu Kirist ci àdduna si du lenn ngir mu mën laa musal, waaye te mën laa jox jàmm ji nga ñàkkoon ak diggante bi nga ñàkkoon ak Yàlla. Kon xalaatal bu sàggane mucc gi tey jii ji la Yàlla jox, bul topp rëng-rëngi àdduna si ak lépp ba tax nga sàggane ko, waaye na la Yàlla dimbale ubbi say bët ba nga xam mucc gi te sax ci di ko taaxeelu ba baa muy deesuwaat fii ci kaw suuf. Kon mbokk yi, tey dañuy wéyal, ñu ngi ci njàngale l'assurance du salut, maanaam kóolute ci mucc gi ñu am ci Yàlla. Kon tey dañuy wéyal suñu njàngale, dañu jàng ci Yowaana saar 10 aaya 27 ba 29, Jean chapitre 10 verset 27 jusqu'au 29. Mu ne na ngeen tontu ci li nga xamante ni moom mooy laaj yi. Kon ni ñu déglu bu baax kàddu Yàlla li mu wax. Mu tontu ko ne: waaw borom bi, gëm naa ne yaay Almasi bi di doomu Yàlla ji war a ñëw àddina. Bi Màrt waxee loolu, mu daldi dem woowi Mariama ne ko ci pet: kilifa gaa ngi nii, mi ngi lay laaj. Bi Mariama déggee loolu, mu daldi jóg gaawantu dem ca Yeesu. Kon lii moo xew. Kàddu gi dañuy gis gannaaw Yeesu bi mu duggee ci dëkku Betani, noonu Lasaar ci boppam mi nga xam ne dafa génnoon àddina ca bàmmeel ba, noonu Yeesu dem fa. Gannaaw bi mu àggee, ki nga xamante moom mooy Màrt moo ko gis. Bi Yeesu waxtaanee ak moom ba pare, mu ne ko gëmal. Noonu mu tontu ko ne: waaw borom bi, gëm naa ne yaay Almasi bi Yàlla digge woon, di doomu Yàlla ji war a ñëw àddina, gëm naa ko. Màrt wax loolu, mu daldi dem wooyi Mariama ci pet ne ko kilifa gaa, ndaxte Yeesu jot na faa ñëw laataa yoon bi nii. Kon moo tax mu dem wooyi Mariama ne ko kilifa gaa ngi nii. Ñu woowoon Yeesu Kirist kilifa, ndaxte kilifa la, ci lu wóor na Yeesu Kirist kilifa la. Kon dañuy gis Màrt ci boobu gëm na ne Yeesu Kirist, waaye ndax ngëm gi mu am fii mën na ko may kóolute mu am mucc? Ndax Màrt dafa gëmoon ne Yeesu Kirist mooy Almasi, mooy ko mën a musal, wala dafa gëmoon ne Yeesu Kirist mën naa dekkal ki nga xamante ni moom mooy Lasaar, seen mbokk moom génnoon àdduna. Kon ngëm ci lu bari dañ koy wax, waaye tamit nañu xool ci ban anam la jëm. Ndax dafa gëm ne Yeesu Kirist mën na ko musal, waaye ngëm gi mu am fi mën na koo musal, ndaxte gëm naa ne yaay doomu Yàlla aji kaw ji, gëm naa ne yaay Almasi bi war a ñëw ci àddina. Kon ngëm gi Màrt amoon mën na ko musal, ndaxte wax na ko ak gémmiñam. Kon dafay lu am solo ñu gëm Yeesu Kirist, waaye bañ a yem ne mooy Almasi bi rek gëm ko jeex na, bañ a yem ne mooy doomu Yàlla jeex na, waaye gëm ne mooy ki Yàlla yónni ngir fay suñu boru bàkkaar, waaye tim am kóolute gu ma sëkk ne am nañu mucc gannaaw ba ñu gëmee ci moom. Maanaam lan lañu may? Di ko dalee ci aaya 28, lan lañu may? Noonu ne kilifa gaa ngi nii, mu ngi lay laaj. Kon lan lañu may? Gëm. Ñaareel bi mooy, ñetteel bi mooy maanaam tontu. Kan moo ñu jox dund gu dul jeex? Mooy Yeesu Kirist moo ñu jox dund gu dul jeex, moo ñu koy jox. Maanaam lan la aji sax ji def ci njeexital ga? Lan lay def aji sax ji? Lan lay def maanaam moom ci boppam ci njeexital gi?
Kon képp koo gëm am nga dund gu du jeex te doo sànk mukk, loolu mbind mi wax. Kon mbokk mi, ndax da nga jàpp ne Yeesu Kirist da nga gëm rek ne kuy faj, wala da nga gëm ne koo xamante ni dafa ñëw ngir musal la, maanaam say bàkkaar, ngir nga mën a mucc ëllëg? Na la Yàlla barkeel. Way leen dem YouTube ngir abonné, ngir déglu njàngale mi xalaat ci sa mucc. Na leen Yàlla barkeel ba beneen yoon.